Mbokki jullit yi, mbokk yi taalibe yi, ñu ngi nuyu ñëpp, di ziyaare ñëpp ci bis bu tedd bii, di baalu àq ñëpp te di leen baal. Yal na nu Yàlla boole jégal. Di dénk suñu bopp, di leen dénk rek ragal Yàlla. Di leen wax ni xéewal gi gën a rëy ci ab jaam, xéewal goo xam ne ab jaam dana am, mooy gindi ko suñu Borom gindi ko ci yoonu ngëm Yàlla, mu nekk koo xam ku jub lay doon te gëm-gëm goo xam ne gëm gu dëgg lay doon. Kon nag tax na ba kon nañuy ñaan fu ñu toll ngëm bu dëggu, di ko rafetale suñu xol, di ñaan Yàlla itam mu sibloo ñu lépp loo xam ne xeeti kéefar la wala ak caay caay la wala ak mooy Yàlla. Mbokk yi, gëm nag du rek takkaay loo xam ne da nga koy takk muy feeñ, du rek lu ñuy wax di ko xéemee mag yu mel noona, waaye gëm nag ci xol lay ne. Loo koy wane nag mooy jëf. Gëm ci xol lay ne, waaye liy wane, li dëggal ne yow mii ku gëm Yàlla nga, yow mii mu'min nga xaqan, say jëf rek moom nga mën a jëf, wala nga wax ñu xam ne kii daal moom ku gëm Yàllaa ngi nii. Moo tax ñu ni gëm Yàlla daal lu ñuy wax ci làmmiñ la, waaye dañ koy gëm ci xol, di ko jëf nag ci ay cër. Gëm Yàlla day dolliku su fekkee sa jaam Yàlla dolliku na, day wàññi ko bu fekkee say mooy Yàlla bari na. Dañ ko tënk rek ci ñeenti ponk: gëm Yàlla, gëm malaayka yi, gëm téere yi, gëm yonent yi, gëm bis penc, gëm dogal yi, gëm dogal yu baax yu neexee yu naqari. Gëm tam am na ay màndarga. 70 pàcc la moom gëm Yàlla. Ba ca gën a kawe mooy laa ilaha illallah. Ba ca gën a suufe mooy fekk ci aw yoon loo xam ne day lor jullit ñi, day lor jaam Yàlla yi, nga àndale loola. Mu ni waaye kersa nag benn xaaj la ci xaaj yi ngëm Yàlla yi. Kon kersa am na solo lool, ndax 70 la, benn ba moom kersa lay doon. Borom subhaanahu wa taala saa bu xëyee, wala boog boo demee ci aya ci Alxuraan, saa bu Yàlla na may digle rek da ngay dégg mu ne yaa ayyuha alladina amanu, ey waaye yéen gaa yi gëm Yàlla. Ñëw na ci Alxuraan lu toll ak 90 yoon yoo xam ne yaa ayyuhal ladina amanu, Yàlla day wax ne yéen ñi gëm Yàlla. Te mooy day yéen ñi weddi moom benn yoon nag la ko Yàlla wax: yaa ayyuha alladina kafaru laa ta'tadiru al-yawma innamaa tujzawna maa kuntum ta'maluun. Yéen ñi nga xam da ngeen weddi, mën naa mu ne bu leen bon jox benn ngànt, tey li ngeen defoon dinaa leen ko fay. Waaye jullit ñi nag woo na leen lu ëpp ci Alxuraan 90 yoon yoo xam ne da leen di digal, ndax xam ne ni ki gëm rek mooy ki mën a jëfe santaane Borom subhaanahu wa taala. Gëm Yàlla moo tax ki nga xam ne daa wax ne daa gëm ci di ko wax ci làmmiñam, te bu Yàlla santaane bu loolu neexut mu baax, bu ko neexee ci moom mu def, kooku nekkul koo xam ne ku dëggu ci ngëm Yàllaam la. Borom subhaanahu wa taala waxoon na ci téere bi ne am na ci nit ñi ñoo xam ne dañoo wax ni dañoo gëm te moo ne gëmuñu de, dañuy jéem a nax Yàlla. Dañoo wax ni gëmuñu de, gëm nañ Yàlla, gëm bis penc, Yàlla nee na gëmuñu, dañuy jéem a naxante moom, dañuy jéem a war Yàlla, waaye waruñu kenn, seen bopp rek la ñuy gëm. Ngëm moo war a nekk li nga xam ne ci la jëf ju baax di mën a sukkandiku ak jikko yu baax. Bu ngëm Yàlla amul rek, jëf ju baax du mën a nekk, waaye jikko yu rafetam du mën a nekk. Borom subhaanahu wa taala moo waxoon ci téere ba ni gaa yi nga xam ne dañoo gëm Yàlla, boo tuddee Yàlla fi ñoom rek dañuy daal am lu ñu yëg ci seen xol ak ragal ak tiit guñ yëg ci seen xol. Boo jàngee aaya yi nag moom seen xol ba day fees dal ak ngëm Yàlla. Te foo leen fekk nag ñu wakiilu ci Yàlla la ñuy doon, te dañuy julli, te dañuy joxe asaka itam. Gis nga kon melokaani ñi gëm Yàlla nekk Yàlla Borom subhaanahu wa taala tuddee. Gëm Yàlla, mbokk yi, moo mën a wéral jëf, ndax mooy fondement bi, mooy tax Borom subhaanahu wa taala nangu ko. Borom bi daa wax ci téere bi ne ku jëf lu baax, góor nga wala jigéen, daal ni waaye nag te fekk ngay ku gëm Yàlla, ñooña dinaa leen dundal dund goo xam dund ko teelee dund ëllëg, te dinaa leen fay lu gën a baax la nga xam ne moom lañ doon jëf, ndax kuy baax Yàlla la gën a baax. Waaye ñi nga xam ne dañoo jëf nag te seen jëf jooju tegawut ci ngëm, tegawut ci dëggal, Borom bi nee na dama koy def ni pënd buñ tasaar rek. Wa qadimna ila ma amilu fa jaalnaahu habaan mansura. Am ci mooy Yàlla yoo xam ne nag naam du ko yàq sa ngëm, waaye da koy wàññi, da koy doye dal lool. Moo tax jullit mara moytu mbooleem xeeti mooy Yàlla yépp, ndax mën a sàmm pas-pasam, mën a sàmm ngërëm. Ab jullit du wor, du naxee ci wàllu jënd ak jaay. Ab jullit du jéggi wax lu du noone ci xuloo, xuloo tax nga wax loo xam ne nii du dëgg. Loo mer mer, ndegam ku gëm Yàlla nga, boo mere War a wax ci xuloo loo xam ne lu dul noonu lay doon. Ab julit du waxtaan waxtaan ba waxtaanu neex ba mu wax loo xam ne lu du dëgg. Loola ku gëm Yàlla dëgg du ko def. Ku gëm Yàlla dëgg du war ab diggee. Bu la nee dinaa ñëw, danaa ñëw. Bu la nee dinaa def, danaa def, dana def. Bu la nee danaa joxe, dana joxe. Ku gëm Yàlla dëgg, waaye loolu nag lu néew ci jamono ji la. Dañuy fexe daal ba mu jàll rek, danaa ñëw, danaa nangam waxtu sangam heure, waaye du ñu dem. Li gën a bari ci jamono ji. Ku gëm Yàlla dëgg kon bu diggee dana ko def, du war mukk ci wàllu dénkaan. Loo ko dénk itam bu ñëwee da nga ko fa fekk. Te itam bu fasantee kóllëre itam du fecci kóllëre mukk. Te itam du jëw, te itam du rambaaj, te itam dana moytu lépp loo xam ne fàgguteef mu araam lay doon. Du lekk loo xam ne nger la, du lekk alali jirim. Mbooleem jikko yu suufe itam ku gëm Yàlla dëgg da koy moytu. Du saaga, du ŋàññente. Yonent bi alayhi salaatu salaam waxoon na ko ci hadis ba, ab jullit nekkul koo xam ne kuy ŋàññente laa, kuy saagante, kuy wax yu ñaaw ak di ko def. Nee na kooku dëgg du ku gëm Yàlla dëgg. Ku gëm Yàlla dëgg day bëggal mbokkam jullitam li nga xam ne moom lay bëggal boppam. Ne ko hadis ba indee, lu metti jullit ñi metti ko, lu leen neex itam neex ko. Yonent bi waxoon na ci hadis ba ni jullit ñi daal ci ni ñu war a mel ci soppante ak yërëmante, dañoo war a mel ni aw yaram. Fi ne yaram bu baaraam bi méttee rek gis yaram yépp commencé tàng, tàmm di teel, ñoom ñëpp ñu daal di wàll si. Noonu la jullit ñi waroon a mel. Lu ki yëg rek ñëpp maasa ko yëg, bu ñu amee lu neex neex ñëpp, bu leen naqare itam naqare ñëpp itam. Ndegam ñu way gam Yàlla la ñu. Bokk na ci melokaani jullit itam muy ab jullit day sant. Sant ci bu amee bànneex, sant ci bu amee naqar itam. Waaye bul Yàlla xéwalee nga sant, bu tiis ñëwee wala naqar nga daal di saalit wax leneen lu dul noonu, loolu tam di mbirum jullit. Yonent bi ne woon na jullit dëgg, nee na jullit daal mbiram jaaxal na ma, mu ne waaw, mu ne léppam yiw la, ndax boo amee xéewal sant, loola di yiw ñeel ko, bu ko safaan ba dalee mu sant, loola itam di xéewal ñeel ko. Kon nag mbokk yi, dañuy góorgóorlu fexe ba sellal suñu pas-pas, ndax moom mooy lay taal lépp. Gëm Yàlla ne mel ci nit daa mel ni nit fondement mel ci tabax rek. Fondement bi bu dëgërut, fondement bi bu baaxut, loo ca teg day daanu. Moo tax pas-pas bu dëgërut baa bu baaxut itam noonu lay mel ci jëf. Kon nag nañu fexe ba pas-pas sell mooy li nekk ci xol bi. Li wane ne sell na nag mooy sa jëf. Boo jëfee rek war nañoo xam ne kii ku gëm Yàllaa ngi nii, boo waxee war nañ ko xam. Waaye du caagee da ngay sol rek ñu ni kee julli la, te boo jëfee mu wuteeg moom lool. Laa ilaaha illallaah joo xam ne du la tee naan sàngara, du la tee rey nit, du la tee jël yëfi jàmbur, loola du ngëm. Laa ilaaha illallaah jooju ngay wax daa war a ànd ak yëfi jàmbur lu mu beggati beggi nga bàyyi ko fa. Daa war a ànd ak boo loo wéet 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 bàyyi xel sa borom ci mooy Yàlla ak ci mel noonu. Waaye bu fekkee ni yaa ngi mën a tudd Yàlla te teewut foo wéetee boo gisee lu du noonu mën koo def, mën a naan sàngara, mën a mooy Yàlla, mën a wax lu du noona, mën koo jëf, mën a wor nit, mën koo nax, mën a jël bakkanam, loola bokkut ak ngëm Yàlla. Bal leen nu àq, ñu leen di baal. Salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Rabbana atina fi dunya hasanatan wa fil axirati hasanatan wa qina adhaban nar. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab. Rabbana la tu'akhidhna in nasina aw akhtana. Rabbana wala tahmil alayna isran kama hamaltahu ala alladhina min qablina. Rabbana wala tuhammilna ma la taqata lana bih. Wa'fu anna waghfir lana warhamna anta mawlana fansurna ala alqawmi alkafirin. Waltuf bina wa xawwina wa kun lana wa hab lana husnal xitaami rabbana. Wa salli ala nabi wa sallim waqdi bi haajati kulli muslimin.